Ziar ziaratan mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo, di leen wax ne tey aussi dañu déplacé wu ñëw ba fii ci Diamaguène, ñëw seet si un espoir, une valeur sûre dans l'arène. En l'occurrence maa ngi toog ak Diamous, Diamous bu Diamaguène. Moom lañ ñëw seet si tey, fas yéene séq ak moom waxtaan parce que c'est un espoir, xale bu ndaw la nekk ci yoonam di def ay preuve. Rakk ji, nuyu naa la.
Mag ji, fay naa la Seydina, si loo nekk, mbaa yaa ngi am tawfeex?
Sant Yàlla.
Yàlla na sant yàgg.
Mais naka waar yi?
Waaw, ñu ngi sant bu baax. Onze billah, bismillah, inal wàll Yàlla. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di nuyu monde entier, yeah.
Kan mooy Diamous?
Waaw, Diamous de benn ndaw la, benn tout tànk bu dëkk biir Diamaguène. Waaw, amaana nag jëmm ju xeebu loolu. Waaw, mais ñu ngi sant bu baax a baax. Waaw, Diamous benn tout tànk la rek.
Mais tur bi dafa original de. Tur bi turu Baye Fall la wala turu waga la wala turu lan la? Diamous, tur bi mooy lan exactement? Fu mu jógee?
Tur bi nag daanaka moom yàgg na loolu, parce que yaakaar naa ba ñuy tout tànk la. Xam nga, bañ nekkee tout tànk, Yàlla dañoo xawoon lëj noonu quoi. Mu indi woon ay turu bandi, xam nga wala bandi Diamaguène, bandi Diamaguène, yaa ma gën a xam. Bañ dem ba maade yeeg maire yeeg yëpp commencé bañ turu bandi bi, xam nga ma la wax, donte que ni lëj baa ngi fi, ñu tuddee suñu bopp Diamous rek. Waaw, affaire de gone la rek, affaire de gone la. Diamaguène moom yaakaar naa ni maanaam lu olof naan lu butéel bi def la la saañ bay xeeñ. Koo ci laal la da nga yaakaar ni Diamaguène ñëpp noonu lan mel.
Dama la fekk ay bandi géew ñoo la dar instant bi.
Waaw, noonu la demee nag.
Booy fay mi ngi toog, kullu kuy bandi moo la gën a doon bandi. Mara doomu Diamaguène mi ngi nële, booy susoo ngi nële, ay bandi géew ñoo la dar. Nga dëkk ci koñ boo xam ne làmb dafay yàgg am doole.
Waaw, loolu moom mën naa ne amaana ñii ñun ñoo ñoom ñëpp ñoo fowandoo, ñoo defandoo lépp mbapat. Amaana am na fi ñu jotoon jaar fi nga xamante ne man la suñu waaye affaire de boy la, xam nga li ma la wax, ku ñu mel champion boy fay, xam nga boy susu Mara, xam nga ay yeneen Baye Fall yi fi toog yëpp ñoom Modou Lo.
Groupe, affaire de clan temps.
Ah, affaire de clan yu métti moo doon am temps booy, affaire de kis nekk, xam nga rek, affaire de koñ lamb li ñu naan affaire de koñ la moo ñu jàppoon temps booy. Mais biñu demee ba màgg, xam nañ ni Diamaguène ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo ko mën a jubale suñu kanam. Yeah, noonu la demee moo tax.
Par la suite mën naa wax ne la rakk ji, lan moo la dugal ci làmb? Kan moo la inspiré? Da nga doon bëre wala da nga gis say grand ñuy bëre? Nu mu demee noonu? Sa histoire ak làmb fan la tàmbalee?
Waaw, maanaam làmb suñ ko waxee ne man pour man suma deret la quoi, parce que bu dul dara man sama mag ji ma bokkal ndey ak baay da daan bëre.
Muy kan?
Forza. Forza bu Diamaguène Sicap Mbao fii la nekkoon. Kooku sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay. Maama Lamine sama nijaay la.
Mama Lamine man?
Du Maama Lamine mii, mais Maama Lamine ku mu tuddee boppam, kooku sama nijaay la. Basirou Sarr sama nijaay la. Maa leen nuyu au passage, waa Passy, waa Djilor, maa leen di nuyu bu baax a baax a baax.
Kon benn instant mën naa ne d'une part da nga doonu bëre. Waaw, nga nekk ci koñ boo xam ne làmb dafay am doole, mais ci li ngay fàttaliku, ban année nga commencé takk ngemb di foowee bëre, di mbapat, di dalanteeg gars yi, ban année la?
Waaw, année bi Siteu di yëngal Diamaguène dëgg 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 dëgg, ndax ñun yaakaar naa ne tamit donte que ne nit moom mën ngay am say nijaay ak say mag yi nekk làmb di bëre, mais buñ bëggee làmb rek grâce à Siteu. Ñu ngi koy nuyu au passage, di ko wax ne waaw, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko ndam ci làmbam ji mu jëm, ndam lu seddu guy. Ku bëgg làmb, waaw, ku bëgg làmb Diamaguène rek Siteu tax. Siteu ñu ngi koy sant bu baax.
Baye Fall laay gis ci yow de.
Waaw, Baye Fall gi de moom la ñuy saaku moom. Comme gis nga loolu alhamdu, comme gis nga loolu alhamdu.
Ku gis lii.
Waaw, gis nga ñun lépp.
Gis li nga uuf.
Waaw, ñun lépp suñu lépp sëñ bi la rek. Maanaam amaana bu du woon sëñ bi, ñun ñu ngi si leneen loo xamante ne donte ko ne sax xam nga dina yéeme trop pour toog ci télé nii di ko expliquer, mais bu nekk woon ku tedd ki, amaana ñun ñu ngi ñuy séntu feneen, mais ñu ngi sant bu baax a baax, waaw.
Benn instant dama naan nag rakk ji, fii ci Diamaguène mbapat nga fi.
Trop ba tas.
Ñan nga fi dalanteel?
Ndaanaan yi ma fi daan bëri na lool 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 lool.
Am na ay ndaanaan yoo fi daan?
Ay ndaanaan ñi nga xamante ne du ma la tuddal sax biir gox bi de, mais dama lay tuddal ci ginnaaw gox bi, ñi nga xamante ne man la suñu waaye instant bi ñu toll nii yaakaar nga ni téenan làmb.
Ñoo xam ne da nga génn Diamaguène dem dalanteeg ñoom feneen.
Fekk leen seen koñ, defaral leen ay Brise de Mer numéro 2 bu Caaroy.
Brise de Mer numéro 2 bu Caaroy Géej.
Bu Caaroy géej. Loolu nga foog laa.
Foo ko jaar? Fan ngay jaar Brise de Mer numéro 2?
Day laajte wala ngaa xam.
Fan ngay jaar Brise de Mer numéro 2?
Man la kan mooy Jamus? Yow xanaa kon xamoo Jamus wala laajte woo Jamus balaa ngay ñëw Seydou.
Peut-être dama laa desee xam.
Noonu la demee
Parce que nag dama dégg sa coow nag. Man dama dégg sa coow. Des fois damay toog mbër mu ne ma grand bi Jamus nii nee nële. Yaa may dégg ñu déggante, ma ne non, booy boobu kon foog gars yi xam kan mooy Jamus. Mais yëpp booy boo ma ne daan nga Brise de Mer numéro 2, dama naan booy da ngay soo.
Du ma la si tegal moom rek. Caatu Harlem bi tuddee boom léegi nag yaakaar naa si tudd Booy Yaraax, Booy Yaraax, ah. Caatu Yaraax.
Caatu Yaraax. Mi tuddoon Caatu Harlem.
Tuddoon Caatu Harlem.
Waaw, léegi.
Seen bu nu ko laax fekk defaral ko lu gaaw ci one second.
Moo xam nga gars yi jàpp.
Jamus nag, Jamus nag, Jamus nag, li ngay wax gëw ma ko nag.
Seen buntu kër laa ko fekk daan ko. Moom lu ma lay wax ni moom mu ngi koy seeraan, maa ngi koy seeraan, yaa may xool. Seen buntu kër laa ko fekk defaral ko.
Caatu Yaraax.
Caatu Yaraax.
Bëri ngeen mbapat nga daan ko.
Maa ko daan jël bu rëy ba rëy yaa ngi fi.
Est-ce que xam nga ni instant bi ça fait 4 ans mi ngi ci arène bi daanuwul, 4 at daanuwul.
Waaw, loolu dégg naa ko, mais moom loolu moom.
Mi ngi ci 6 victoires de suite. Daaw la bëre premier grand combat am. Combat bi amul une minute, quelques secondes la bëre ak adversaire am daan ko. Nga ne kooku daan nga ko mbapat.
Maa ko daan jël bu rëy ci kanamu gor ñi, jàmbaar yëpp a ngi fa woon.
Daan nga ndaanaan.
Waaw, gis nga, ndaanaan mooy daan. Ndaanaan.
Daan nga Brise de Mer numéro 2, daan nga Caatu Yarax mbapat.
Non, da ngaa doyal ma lima la, yaakaar naa su ma fi dee lim du ma fi jógee de. Ah, booy Aliou Bolo. Aliou Bolo bu Sam-Sam. Yaa ngi koy dégg. Dama ko defaral.
Foo ko fekk?
Seen koñ. Man mosuma bëre ni sama koñ, man damay génn dem bëre ji, looloo indi turu bandi bi. Am déet? Turu bandi bi looloo ko indi, parce que man mosuma bëre sama koñ, mais damay génn koñ jàmbur di bëre ji. Lu jàmbaar yi daawul ñeme, man noonu laa daan def, dama daan dem bëre ji, mais ñoom amul kenn ku daan ñeme ñu bëre. Aliou Bolo.
Aliou Bolo.
Aliou Bolo, waaw.
Daan Sam-Sam.
Moom laa daan Sam-Sam. Ak booy bi dëkk Thiaroye, nu mu tudd? Kooba.
Kooba man, Kooba général.
Kooba.
Bu benn braak mbooloo.
Bu benn baraak mbooloo, yëmbal laa ko daan tournoi.
Jamus, mën nga daan Kooba?
Seydina, saabu su ma toogee di wax sama bopp sax day mel ni que ni saabu day fóot boppam, mais amaana wax mu munta ñàkk rek, mais
fa waxtu wax moo jot sax, dama ñëw seet la pour nga wax pour gars yi xam kan mooy Jamus.
Noonu la demee nag, mais booy daan Kooba jël bu rëy laa ko daan seen buntu kër.
Daan nga ndaanaan. Daan nga ndaanaan.
Waaw, ndaanaan, waaw, ndaanaan la.
D'accord. Par la suite kon mën naa ne kon da nga def say preuve ci mbapat yi.
Waaw, mbapat moom dama ko toj moom. Mbapat moom wax dëgg fa Yàlla, yaakaar naa ñaari yoon laa ci mës a daanu. Ñaari yoon laa ci mës a daanu. Barki maam Seera Fall, kooku dama ko fàtte sax, bëgguma ko di tudd ndax daanaka instant yi ñu ne ñëpp.
Jaxal man.
Baaba Jaxal. Instant bi
Da ngeen ni soob kii Jamus fan lay jaar ba daan Jaxal?
Barki Serigne Touba Mbacke, instant
fi ngeen may léebal naan ma daan na diw, daan na diw, booy.
Seydina, du ma ko bëgg.
Dinaa laaj de.
Waaw, du ma ko bëgg di tudd sax ndax Jaxal sama doomu nday la, maa ngi koy nuyu au passage, jàmbaar.
Daan nga Jaxal.
Jël bu rëy.
Daan nga ndaanaan.
Kon daanati naa ndaanaan. Damaa bëgg, voilà.
Non, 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 rakk ji, de toute façon man moom li ma gars yi doon wax ci yow bala may ñëw, instant bi maa ngi koy découvrir, parce que xam naa ne seen fii ku fi nekk boo cuunee ci làmb ñu laaj la ko. Wax dëgg Yàlla, parce que ay mbër yàgg nañ fi. Booy bii seeti naa ko, booy fay yaa ngi may dégg, dama jàppoon ni xam naa ko, mais biñ toogee li ma xamal après mooy loolu. Mara moom kii je le suis de près, doomu jàmm gën, je le suis de près. Waa ji booy bee booy susu pareil, dañoo dugg ci làmb ji wane ne foowuñu ci, kafuñu ci, réewuñu ci, dafa am lu ñu jël si. Mais yow tamit mën naa ne ci loo boobu nga bokk.
Waaw, sànq maa lay si biir wax, maanaam la lu butéel bi def rek la saañ bay xeeñ, loolu waxi olof la. Jàmm gën mënoo fee génne ku cuune.
Non, xam nga la mooy problème bi? Dama gis ay jeunes, ay boy yu ndaw yu jóge ci suuf di dajji jëm ca kaw, mooy li ma la limal léegi, doomu jàmm gën, booy susu, Liss Ndiago, R5, Boy Faye, ba ci Youssou Yoole Yoole, ba ci Zé Baye Fall ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Dama gis booy ñëw taxaw wane ne kafuñu ci, réew ñu ci, dafa am lu ñu jël si, maanaam lamb ji dañu fas yéene téye ko ak seeni loxo. Yaa ngi may caatu foora, voilà, gis nga maa ngi fàtte beneen daanaan.
Ay Vito.
Ah, maa ngi Vito Jaabi, Mbay Xada.
Jàmm gën doo boo leen lim doo fi jógee.
Booy lim doo fi jógee, parce que dafa bari ay booy yoo xam ne instant bi Caatu Jolof, yaa ngi gis mi ngi lim yeneen espoir. Yaa ngi may dégg, dafa mel ni gars yi dañ ñëw bëgg a wax ne lamb ji dañ koy téye ak seeni loxo, booy jàmm gën yi. Mais kañ nga dugg ci arène bi?
Waaw, man nag 2019 daaw laa bëre arène, benn combat laa bëre, mais damaa ñaax, sante naa ko suñu borom bu baax a baax.
Mais loolu comment ça se fait que ne Jamus li mu maanaam li mu def ci mbapat, reñe ci mbapat yi ba gaa yëpp xàmmee ko, ràññee ko, ba ñenn ñi di ko sóor, nga ñëw dugg ci arène bi, sa premier combat nga war a ñëw prouver, nga ñëw ñàkk, loolu ban explication nga ciy joxe?
Waaw, loolu affaire de xale la rek. Dama ñëw stade, yaakaar ne xam nga affaire de booy moo ma jàpp. Man li ma daan, maa daan sama bopp, te ànd naa si samay mbokk defar wàcc bu baax a baax. Bu benn yoon de dootuma dal. Li si kanam nii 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 nii, jàmbaar dama leen amel bor te xam naa ko, parce que fu ma tourné ñu topp ànd ak man. Man ko man xam naa li ma daan.
Ah ok, Baye Fall da nga leen amel bor.
Leen amel bor, naa leen.
Ah, xam nga loolu.
Naa leen fay ba wisal leen. Noonu la demee.
Xam nga ne da nga leen amel bor.
Non, dama leen amel bor.
Da nga leen di fay ba wisal leen.
Dama leen di fay ba wisal leen.
Déjà sa premier combat dans l'arène, kan nga bëreel?
Taalibe Cheikh bu Ikri Waalo laa bëreel. Waaw, dama ñàkk, dama ñëw, xam nga, foog ne affaire de làmb, xam nga, affaire de jeune, ma ñëw ambiance.
Xam leen ci mën a fecc.
Ma moom làmb ji yëpp, fecc làmb ji yëpp, yaa ngi dégg, gérer làmb ji nice, xam nga, arbitre sifflé, ma def samay affaire xale, Xam nga, yaakaar ni man la suma waay mooy loolu noonu. Te it olof moo ne tamit lu ne nit ki magee rek mun na la ko wane. Moom mu jiitu ma ci làmb. Xam it ma jàngaat ci affaire lu bëree bëri.
Ah, defet bi jàng ci lu bari.
Lu bëree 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 bëri bëri. Mën naa ne defet bi su ma daanoon amaana mën naa bañ a nekk mbër, mais su ma ni ma daanoo nii defar na ma mbër.
Li nga daanu def na la mbër.
Li ma daanu moo ma def mbër.
Yaa wax loolu.
Man maa wax loolu, maa ne taalibe Cheikh moo ma def mbër.